Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Balaa ñoo wax dara, mbokk yi, faw ñu jéggalu leen ci image yi nga xam ne moom lañ leen di waaj a wan. Image yi ngeen di gis, mbokk yi, jottali mbokk taalibe bu jaaxle gannaaw bu nattu ak dogaluk borom bi dalee ci kawam, mu nangu ko. Soxnaam tawat na, lakk gu métti moo dal ci kawam. Yaa fusul, ñàkkul fayda, dafa dem ba jeex tàkk, jaaxle, xelam demul fenn fudul ci commission sociale bu Touba ca kanam. Mbokk yi, tungu ne du teew ñuy nataal.
Waaw, dama sokk ngir Yàlla ñuy dimbal ci ñaan dimbal, ñu jàllale ma ci kii bi, ñu dimbali ma ngir Yàlla, ndax ba wax dëgg Yàlla moom feebar dafa yàgg lool, te man wax dëgg Yàlla li ma ci amoon amaan yëpp def naa ko ci, sonn naa ci lool. Wax dëgg Yàlla mooy sonn na, du nelaw guddi, nelaw bëccëg, di fanaanee jooy guddi bëccëg, di affaire yi, te góom bi mu ngi yokk rek. Wax dëgg Yàlla mënu ma ci dara. Maa ngi sakk ndimbal ko ku ma ci jàppale ngir Yàlla te Yàlla koy nante te Yàlla tax. War na ma tey 15 at war na ko mat. Waaw, ñu ngi faju wallaay.
Dem nga ci hôpital yu mag yi?
Waaw, dem na ci hôpital yu mag yi, waaye dara faju na Dantec, ñëw jannat fi, waaye dara mënuñ ci dara. Wax dëgg Yàlla bu bari mu ngi yokk rek. Waaw, li nga amoon yëpp def nañ ko ci, jeex na takk. Dëgg Yàlla moom fi mu ne nii moom gaare na carrément, waaw.
Feebar bi moom nan la ko dikkee woon?
Dafa lakkoon, dafa lakkoon. Waaw, dafa daanoon safar lakk, ñu fajoon ko première, mu wér, mu jógaat. Am na ko ma waxoon hôpital Abass Ndao mën na ko faj bi. Loolu am nañ yaakaar foofu, xëy na bu demee foofu dina wér. Médecin bi neen mën na ko faj, dama xamul nag, dama guñu nag, ñu ngi waaj. Waaw, loolu moo tax ñu sakk ndimbal ba ku ma si mu mën a jàppale ngir Yàlla rek te Yàlla sax. Ba pare place bi amatul dara, maama yëpp def naa ko ci moom, dara amatuñ dara cinq. Te soxna si sonn na lool, wax dëgg Yàlla, fu mu tëdd mënu fa jóg, lépp ci biir néeg la koy defee. Man ne li ma amoon di def naa ko ci place baa ngi ne amul dara, tax ma daw fa ay ordonnance laa koy jëndee rek ak dépasse. Wax dëgg Yàlla maa ngi moo tax maa ngi sakku ndimbal ko ma ci jàppale ngir Yàlla, surtout yéen Touba ci kanam, xam naa sonn ngeen ci lool, ndax daaw rek jox ngeen ko 30 000, ngeen wàññi ko joxaat ko 10 000, mooy 200 000. Ci tabaski nga jox na ko 4000, mooy 40 000 40. Ba tey mu ngi noonu, koom bi ba léegi ñëw ci di daw ba tey wérul.
Mbokk yi, xam ngeen ne lii de métti na lool. Mbokk mi de xam ngeen ne jaaxle na. Tàngoor wi, tëraayu ndaw si, lakkam bu métti bii ak diir bu yàgg bi. Mbokk yi, ngalawaay nañ taxawu kii, mbokk yi, te Yàlla tax. Li ma te sant Yàlla bari na de, ndax boo yeewoo dara méttiwu la, nga jóg nekk ci sa yitte, bàyyil xel na mbokk ngi ci sa wet. Tëraayam bi yàgg na, lott na ci jàngoro ji, métit bi fokk natt weesu na ko, te mënalatul boppam dara. Mbokk yi, la mu yoroon yépp ak ay bokkam def nañ ko ci ba jeex tàkk. Mbokk yi, ndax jàpp ngeen ne lii moom war na noo të? Ndax jàpp ngeen ne barke bi fi nekk, mbokk yi, nga xam ne xalaatuloo dara, yow dépense u at mi sax làq nga ko, bàyyil xel ne mbokk mi nii moom yittewul lenn lu dul wér gu yaram, mbokk yi. Te balaa ngaa xam ne wér gu yaram moo neex te am njëriñ, nga tawat. Kon commission sociale mu ngi tàllal loxo ñëpp.
Waaye nii la fa indee soxna si, heure bu taxawee oto di wàcce bagage yi, ni muy wàccee bagage yi noonu lay wàccee soxna si. Kenn ku ne xam na ne metti na trop. Ba barki dem mën naa ne bi ñu bëgg a woote moom, bi ñu waree ba pare, heure bu ñëwee nag nii lañ ko xamee, mu metti ñu trop trop. Woote naa fu ne, lii mu wax ni yorul dara, wóor na Sëñ Tuubaa wax na dëgg. Soow lay jaay fii, mu doonoon ku soow ndox, ku mën a liggéey, daa am lu ne. Léeg-léeg day dem ba kilo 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 meew wala 2 kilo lay wayal. Metti na trop. Nuñ ko man nu mu ko mën di waxee rek, wóor na Sëñ Tuubaa des na. Metti na. Mbir mu ne nag dañ koy xool ci maanaam sa bopp, parce que yëf yi nuñ mën di dem rek, xëy na yéen a liggéeyal Sëñ Tuubaa dong moo leen ñor. Waaye nag wax dëgg Yàlla ne lu ma wax ci metti rek metti na ko, nee ma ko gisee noonu rek la toogee te metti na. Ñi ngi wax rek, ñi ngi bëgg toujours di ko jàppale, waaye metti na. Lu ñu mën di def ñu gaaw ci.
Gis ngeen buum gi soxna si jàpp, bu weesoo métit wu tar wi, bu weesoo situation bu compliqué bi, xoolal buum gi muy jàpp.
Ndax lan? Bu bàyyee loxo bi day dal ci fi lakk gi nekk, te loolu mënu ko supporter mbokk yi. Lii rek a tax mu langaamu ci buum gi, am yaakaar ci yéen ñi nga xam ne yéenay daj ak am tawféexu yem ci image yi te mën ci dara mbokk yi. Barke bi bari na de, te jëriñul dara nag lu dul jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Lu gën a doon farata taxawu ndaw si mbokk yi, gisuma ko de. Ana bàyyi defal Yàlla yi, bu kenn xeeb mbokk yi. Yoon waa ngi nii, lépp lu waay jox commission sociale ci lu mel nii rek lay jëm nag mbokk yi, te lott na ci lool nag. Kon ay ci mburit, lu waay am, lu waay mën, bu kenn xeeb, bu kenn yéem mbokk yi. Commission sociale bu Touba ca kanam, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla.